صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه في الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. Sëriñ Ibrahima Khalil, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar ak mboolem équipe bi nga àndal, docteur Mame Balla Mbacké Mbuub ak sunu cameraman di Sëriñ Falilou. Di ziyaar itam mboolem mbokk yi ñu àndal, Sëriñ Balla Sill ak mboolem mbokk yi. Di nuyu waa dëkk bi te tàmbale ko ci kilifa dëkk bi, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ziyaare lu bari bari. Taarixu dëkk bi, ñu yéen a ngi ci dëkk bu tedd, di dëkku lislaam, di dëkku Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy Taïba Dakar. Taïba Dakar nag, yaakaar naa ne ku ko tudd ci yoonu murit, ñëpp dégg nañu ko, ñëpp xam nañu ko, muy dëkk bu am taarix, dëkk boo xam ne bu yàgg ci lislaam la, te loolu lañ ko sanc woon, loolu rek moo fi nekk ba léegi. Mu bokk ci dëkk Taïba yi nga xam ne ki ko sanc muy Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar Syll. Sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mar itam bokk ci ñi nga xam ne ñu taarix dut fàttale doon, ndax ñu jëmmal seen jamono lañu ci jaamu Yàlla ak ci liggéey, waaye jëriñ doomi jullit ñi ci anam yépp, muy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Loolu it moo sanc dëkk bi. Ki ko sanc muy Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar bokk ci askanu Taïba, di ci bànqaas bu am solo boo xam ne boo ko tuddee rek da ngay ñëpp xam ne ku suñ borom defal ab cër la ci askan wi mbokk, waaye ku Yàlla defal cër la itam ci yoonu lislaam, waaye ku Yàlla cër la itam ci yoonu Xaadimu Rasul. Moom nag mi ngi bàyyi ko woon dëkk bu ñuy wax Taïba bépp. Taïba bépp nag foofu la bàyyi ko woon ci waajuram yu sell, muy Sëriñ Maseer Mareema Sill ak soxna su tedd di soxna Maar Jóob. Maseer Mareema moomu, Masamba Anta Touré Sill mooy waajuram. Masamba Anta Touré, Maseer Fatma Andala Sill, Maseer Fatma Andala Moxtaar, Moxtaar ma Demba Jëleen. Ma Demba Jëleen nag mooy ki xam ne moo sañ ci Taïba bépp. Yàlla dogal jëmmi ju tedd ji nga xam ne mooy borom dëkk bi di Sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mar, foofii la bàyyi ko muy Taïba bépp. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng na lépp lu doomi soxna war a jàng, ba nekk borom xam-xam boo xam ne bu ñëpp bàyyi xel la, mu samp daara ngir yaatal lislaam, ngir yaatal taalu jàng yi nga xam ne moom la fekkoon ay waajuram ak imaam yëpp nekkoon ci. Loolu moo sabab nag mu gàddaaye Taïba bépp ngir yaatal taalu jàng boobu, waaye yaatal lislaam, mu sanc dëkk bi di Taïba Dakar. Kon daal dëkk bi ka ko sanc kenn la ci njabootuk lislaam, kenn la ci njabootuk Taïba, kenn la ci yoon wi, muy sëñ Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar Syll. Moom nag nañ ñu ko waxee rek, moom moo bàyyi ko woon Taïba bépp sanc dëkk bi. Xëy na date bi nga xam ne moom la ko sanc nag, ñoo ngi jéglu baax, xëy na date bi nga xam ne moom la ko sanc moom mën naa jafee xam, waaye moom Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar daal mi ngi feeñ jamono ci ati 1800, diggante 1801 ba 1800, jamono yooyu lañuy jàpp ab datam. Foofu it fi ci sukkandiku mooy mag ñi dañuy wax ne sëñ Ndoumbé Mar day ci ay sëtam ñi mujj a tudd mooy sëñ Bay Fati Kodde, te sëñ Bay 1891 la feeñ jamono. Ñu waxit ne moom day dund na 90 at, kon loolu ci la ñu jële taarixu atum gën ñëw jamono woote weesu 1800 jàpp 1801. Moo sëñ moo ci la feeñ jamono. Bi mu feeñee itam ci ñaar waajuram yooyu ñu tudd, muy sëñ Maseer ak Soxna Mar Diop. Wax nañ ne ku teel a ñàkk waajur la, ndax bi mu toll ci 5 at rek wala toll ci dal jàng ci la waajuram wéradi, Ba toll ci waajtaay bi ñu tollee nag, dafa wax ne sama doom ji day dénk naa ko Yàlla. Wax na ne sax daf ko woo mu ñëw, mu dalal ko, raxas alluwa bind ci ne ko neel baa, mu ne baa, siin miim ba mu àgg, mu ne ko dénk naa la Yàlla. Teguñ ci lu yàgg rek mu dal faatu, moom Sëñ Maseer Mariama muy waajuram. Ba wàcceeb liggéey itam nag, xam nga réew mi ñi fi nekkoon ñëpp ñu bëgg lu baax lañu, waaye sunu maam ñu ñuy wax Sëñ Kër Mandumbe muy Masamba Xaris Jóob, wax nañ ne ba mu déggee baat boobu moo wax ne kat moom jàpp na ne ci kaw suuf moom mooy kutaatu suñu borom ci kaw suuf, daan ne képp kuñ dénk Yàlla moom moo ko war a taxawu. Looloo sabab nag bi mu déggee loolu dafa wax ne nañ ko fa bàyyil dénkaan Yàlla loolu, moom dana ko jël si. Kon loolu dañ ci dégg ne moom ci waxtu nawet la waajuram wàcc. Ba wàccee itam Sëñ Kër Mandumbe moom dafa nekk borom barke boo xam ne wax nañ ne bu masaa jóg li koy topp ci ab gawar toolu mu jaar rek nawet ba foofu la yem, ndax mbooloo mu koy topp. Mu wax ne nag nañ ma ko fi bàyyil, bu loolu lee dinaa ko jël si. Bi loolu jotee nag mu takk Kër Mandumbe ñëw Taïba Dakar. Bi mu ñëwee ñu ne ko kat soxna sa soxna Maar Jóob dellu na Ndiireen ci ay bokkam, waaye Tafsir Mandumbe Maar ma nga yóbbaale na ko. Mu daal di dem Ndiireen sorul fii, dem jël sunu maam Sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar Syll yóbbu ko Deqale, jàngal ko alxuraan ba mokkal, mu jàngal ko it xam-xam ba mu géeju lool ci xam-xam. Moom Sëñ Kër Mandumbe mu daal di yëkkati doomam soxna Xari Jaxate Jóob jox ko ko, mu am ca Sëñ Mor Xari Sill ak Sëñ Mirina. Kon loolu mooy njëlbéenub Sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar. Mi ngi gane àdduna tey bépp, jàngee Kokki ci Sëñ Kër Mandumbe, jàngee Kër Mandumbe laa bëgg a wax. Ba mu jàngee ba noppi itam mu yëkkati doomam jox ko ko muy soxna Xari Jaxate. Loolu kon mooy njëlbéenub Sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar. Ba mu nekkee borom xam-xam itam ba lépp lu doomi soxna war jàng war ko jàng nag, ci lañ ñëwaat nag dellusiwaat sañ ci dëkk bi ngir yaatal lislaam, ngir yaatal itam njàngalem diine, sanc ko ngir jàng alxuraan ak xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Muy koo xam ne rek dafa ñëw rek tegu ci yoon wax, muy ku bëgg lu baax te di ko xeñtu waxtu wu nekk. Ndax diiru mu nekk Deqale wax nañ ne musa jaar ci jëfi ndaw, dafa nekk koo xam ne dafa ñëw rek tegu ci yoon wax, tegu ci yoon wax, boole jàng alxuraan ak jàng xam-xam, waaye tegu ci niñ mel doomi jullit mel ni. Loolu it moo sabab bi mu dellusiwaate itam mu xam ne moom kat lim doon woon ci ay ñi ko meññ ñëpp mooy ak mbaax, mooy xam-xam ak di ko tasaare. Loolu ci la sanc dëkk bi nag ngir tasaare toolu lislaam boobu. Ba tax na daanañ wax ne Taïba Dakar gii ñu nekk tey nekkoon na deuxième université bu Sénégal. Maanaam ni ñu daan tuddee daaray Pire, noonu lañu daan tuddee Taïba Dakar. Mu nekkoon delluwaay boo xam ne mboolem mag ñi nga fa daan dégg ñëpp jaar nañu fii. Mën naa am ñoo xam ne du jaaru ngir jàng ci moom, waaye dañ daan gàddaay ngir matière xam-xam bu nekk dañ ko fa daan jàngale. Nga xam ne bu loolu jotee dañuy tëj seen daara yi, ànd ak seeni dongo ñëw fii. Bu ñëwee ñi ngi jàngale naxwu, ñi ngi jàngale luxa, ñi ngi jàngale fiqh, ñii leneen, ñii leneen. Nga xam ne mboolem matière xam-xam yëpp noonu lañu ko fa daan jàngale. Loolu lañ daan tuddee université ci yooyu jamono. Loolu nag farlu ak bëgg lu baax moo ko def, ak yitte ak himma. Ndax koo xam ne ni ñu ko waxee léegi rek, xamoo say waajur, judd ci loolu, waaye taxawal lu toll nii, ku ne xam na ne amoon nga yitte. Loolu nag moo ko àggale fii nga xam ne tey fii la àgg tey, ba yoonu murid ak lislaam, foo tudd ci Sëñ Ahmadou Mar rek ñëpp xam ko tey. Diggante Sëñ Tayba ak Sëñ Mor Anta Sali day da dul ñaari jëmm, waaye jëmm jenn jëmm la. Ndax ñoom seen relation mi ngi tàmbale woon ca Deqale, wax nañ ne njëkk nañu faa daje ci njàng, ñu delluwaat daje it Bamba Sall fële ca Saloum. Ñu nekk ñoo xam ne ñu kóllërante, kóllëre gu yàgg la, ba goromante sax dox seen diggante. Danañ ci ñëw. Wax nañu ne ñoom ñaar, muy Sëñ Ahmadou Mar ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bi leen Sëñ Muudu Sall moom di jàngal ca Bamba, benn bis boo xam ne ci la leen yiwee ñoo ko bokk. Fi mu leen yiwee itam dafa wax ne day daara ji de li fi nekkoon ñaar ñi yóbbu nañ ko, muy Sëñ Mor Anta Sali ak Sëñ Ahmadou Mar. Daal ne ëllëg de lépp lu waaye di jeex ci lu baax ak xam-xam ak lu mën a doon ak ci wilaaya yépp, ci ñaari képp ëtt yooyu nga koy wëre ji. Daal di sàkku ci ñoom nag ne leen kenn ku nekk bu delloo na ma tudde doom. Moo tax Sëñ Mor Anta Sali bi mu ñëwee samp kër, taaw la Sëñ Mor Jaara, teg ca Seex Ahmadul Xadim muy Sëriñ Bamba. Sëñ Tafsir Ahmadou Mar itam ba mu ñëwee Am na sëñ Masamba Asta, teg ci sëñ Mirina, teg ci sëñ Bamba Faaxuja mi nga xam ne tey moom mujj nekk sëñ Taïba Dakar di borom dëkk bi. Muy relation boo xam ne nag yaatu na ci seen diggante. Waaye bi loolu amee itam, bi sëñ boobu wax ci ñoom wax yu bare bari, wax yu bare bari ci loo xam ne lu ñëw ca kanam la, ci la sëñ Mor Anta Sali nag moom gën a feddali ak kóllëreem ak moom, daal di yëkkati jigéen boo xam ne ñoo bokk lépp, muy Soxna Asta Mbàkke, daal di koy jox sëñ Ahmadou Omar Sylla. Moo kooku nag ci la am sëñ Masamba Asta, moo sanc Taïba Ndaw, di maami mboole waa Taïba Ndaw. Kon loolu relation mënu ko gën a dëgër. Waaye itam foofa lañ kóllërantee, kenn ku nekk wax sa morom ne ko bu ma la jiitoo na nga ma taxawee. Loolaa waral keroog ba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee, ñu indi ko deqale, ci la sëñ Ahmadou Omar Sylla ñëw waajal ko ba jébal ko boromam. Moo ko jullee, moo ko taxawee ci kanam kilifa yu bari. Loolu it day wane ne ku suñu borom cëral la, ndax ku toll ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak li fi nekkoon ci yooyu jamono ci ay kilifa, kuñ doyloo ba ne la yaa ci doy, yaakaar naa ne loolu ab cër mënut a weesu loolu. Muy relation boo xam ne kon doxoon na seen diggante. Sëñ Mor Anta Sali itam daan na fi ñëw, wax nañ ne ñëw na fi lépp fanweeri yoon yoo xam ne li ci ëpp buy ñëw njabootam gépp lay àndal. Loolu sax moo tax ñuy wax ne Sëñ Tuubaa moom li mu ñëw ci Taïba Dakar kenn mënu ko lim, ndax ak ji lu jiitu mooy woote daan ànd ak Sëñ Mor Anta Sali di fi ñëw. Waaye ginnaaw yoon itam ñëw na fi ay yoon yu du jeex. Kon moo tax dëkk bi moom daa bokk ci dëkki Sëñ Tuubaa yi, ndax sëñ bi ñëw na fi ci ak ndaw, ci ak njëlbeenam lu bari xew na fi. Sëñ sax ma ñëbu jigal fii la jébbaloo ak yeneen ak yeneen. Kon ñoom seen relation ëpp na loolu. Ci biir ñëw googu it sax am na ci kenn ci njabootu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali fii la gane àdduna, muy soxna Kumba Tayba. Moom fii la gane àdduna. Loolu day gën a firndeel ne kon daana fi yàgg, daana fi ñëw lu bare bari. Am na yoon woo xam ne dafay ñëwoon ànd ak sëñ mag bi, ci xam ne borom dëkk bi ku am ak wilaaya la, ku Yàlla may la. Wax na ne keroog biñ génnee ci jàkka ji ànd ak sëñ mag bi, sëñ Ahmadou Mar dafa téye ci loxol ku tedd ki di nettali bayit ya borom xam-xam waxoon, wa kam abillahi adnaan, maanaam di junju Sëñ Tuubaa, di ko misaal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni nga xam ne noonu la yëkkatee giiru Adnaan, waaye borom tuut tànk bi itam ëllëg noonu lay mel ci askanu Mbàkke. Ku ne xam na ne baay, maanaam doom moo daan tiitaroo ay baayam. Daanaka léegi mu am balañ la mën a identifier dëgg, da nga mën a diw doomi diw ak diw. Waaye ku ne xam ne tey Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom mooy dellu ci baayam, mooy dellu ci doom ja, di fugare wu doomam muy Seexul Xadiim. Loolu la sëñ bi daan junj. Booba it wax nañ ne sëñ am na bis boo xam ne ci ak ñëw sëñ bi, xam nga lu jiitu nitu Yàlla bu fekkee am na may yu bari nekk ci kanamam, loolu mën na ko gaar. Maanaa lu mel ni natt bi nga xam ne war nañ ko teg sëñ bi, léeg-léeg loolu xaw a diis ci moom, buñ ko mënee wax. Am na bis boo xam ne nee nañ fii la fanaan ba xëy, ba dafa nuyu Ahmadou Mar rek, mu ne ko: Muudu Mbàkke, taal fu lëndëm. Boo delloo, boo demee Fuuta ñu ne Seex Omar Fuuti yi ma nga fa, boo demee Gànnaar ñu ne Seex Sidi yaa nga fa, booy taal da ngay taal fu lëndëm. Fekk boobu xëy na li nekkoon ci xelam moom mooy teg një, ndax li ci kanamam daal gis na ne diis na diisaay goo xam ne ak ci biir bokk yeeg ku ne xam ne am na loo xam ne neexut a wax. Waaye laata mu koy wax dara rek dana ko: Ahmadu, taal fu lëndëm. Moo tax keroog ba Sëñ Tuubaa wootee ba lépp ñëw, dafa wax ne la suñ borom waxoon yonente bi day wax nañ ma ko tey: Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Waaye daane nag taal gi ma taal fii ci Bawol day, maanaam yoon wi fi mu ko wootee, dëkk gi mu dëkk fii day, bala ci Yàlla fay kenn, dana ci fay Ahmadu Nomar Sylla ak njabootam ba noppi, ndax lépp moom la. Kon kooku bàyyi woon xel la. Waaye li mu nekkoon nekk waajuram itam, moom Ahmadu Nomar, ku ko teeloon a bàyyi xel la, ba jébaloon na ko ak njabootam gépp. Loolu la cay firnde mooy sëñ Mor Asta ab sëtam la, bi mu jógee fii dem Ceyeen wala Gànnaar ne day jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Bi mu demee, sëñ bi dane ko: noo def ak aliwa ji, noo def ak téere bi? Mu ne ko: mokkal nañ ko, waaye fëtt nañ ko. Gis nga mag ñi niñ dégg sëñ bi. Sëñ bi daal ne ko: topp si. Lu mu topp si, mu yëkkati ñetti kolkol, ñu ne bara, ñu ne muraake la, ñu ne kii la, jox ko ko ne ko: demal ca kër sa mbokk sànga, boo demee nga jëfandikoo ko. Ba mu demee ba ci ëllëg sa, sëñ bi dafa mel ni ku ko sol alxuraan, ndax dafa ñëw mu ne ko bismillah, teg loxoom ci boppam ne ko bismillah, mu tàmbalee Baqara ba 20 isib mat. Mu ne ko mën ngaa dellu ca dal ba ba ëllëg. Ëllëg sa mu ñëwaat defaat noonu, mu jël inma sabil ba 20 isib wala tujadloo, mu jox ko ndigal mu dal ci ba ci ëllëg sa mu jëlaat wala tujadloo ba naasi. Nee na keroog la ne ko nag, bi muy jëblu ci moom, mu ne ko nag: ana mbir ku ca mus la génn, loo cay bokk bokk loo? Ne ko: yéen de seen maam dénk na ma leen lu jiitu tey.
Kon loolu mooy firnde ne Ahmadou Ndoumbé Mar ku teel a xam Sëñ Tuubaa la. Ñun nekkuñu ñuy jébul, waaye dañoo nekk ci biir njabootu Sëñ Tuubaa, ndax ginnaaw ndénkaan lañ, ndénkaan moom Sëñ Tuubaa moom lépp. Te loolu boobu woote xew gu doon. Kon ku teel a xamoon, ku teeloon xam sëriñ bi la. Loolu daal mas na ko cee junj. Boobu it sëñ bi daf li firi naa wilaayam gi ma waxoon léegi, Sëñ Tuubaa koo seeral, ndax ba sëñ Mor Asta moomu bi mu koy ñaanal dane ko boo delloo seen barab maam boobu na ngeen ko fonk, ndax wilaayam nga dara dara desu ca, wilaaya gu mat sëkk la yor. Loolu la ko dénk. Kon Sëñ Tuubaa moo seere ne Sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla waliyu kaamil la. Kon daal loolu mooy relation bi nga xam ne doxoon na diggam ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ba gor baate dox seen diggante, nawlante itam doxoon seen diggante bu wér a wér. Ndax biñ ko laajee ne ko yow yaag Mor Anta Sali ku ci ëpp barke, dafa wax ne ah, xuma ku ci ëpp barke de, ndax man de gàtt reyal naa ko 31 gàtt te musuma dem këram, waaye nag moo ma gën doom, daa ne mburu Mbàkke ma de kenn amu ko. Waaw, loolu leen tontu ne day xuma ko ëpp barke de, waaye daal moom moo ma gën doom. Loolu it daanaka wax ak njabootam ne leen ku ma saa gis ñu ànd ak sëñ bi mel ni kuy lëngoo ak nit ak moroomam, da leen koy tere, leen wax ne tolloowul ak maas. Muuru Mbàkke da ngeen a tolloo waaye du seen maas. Li tax ñu naan Muuru Mbàkke nag booba xëy na noonu lañ ko daan wooyee, waaye loolu leen daan wax. Xam ne kon ñoom seen diggante la boo xam ne moom Taïba Dakar rek Kajoor, Mbàkke Kajoor fi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekk ak dëkk bi benn benn la mas a doon. Waxtu bu nekk ndaw yaa ngi demante ak a ñëw, bu fi nekkul itam ndaw ngay jóge fii dem wala ndaw jóge fee ñëw. Loolu it mus la dañ ba ci jamonoy njabootam gi gépp, ndax borom dëkk bi fi nekkoon nga xam ne moom ginnaaw Yàlla moo la fi bàyyi, muy Sëñ Bamba Faaxu Ja, moom it noonu la meloon ak sëñ bi, ba Yàlla taw feexale ko ñaari doomam yoo xam ne sëñ bee leen dëkkoo woon, muy soxna Xari Mbar way juru sëñ Abdou Samad, soxna Xari Daaru way juru soxna May Munatu. Yaakaar naa loolu itam tawfeex dëgg la. Te fii lañu bàyyi ko ci kër gi ci sow yaakaar lool doon liggéeyee ci wetu Xaadimu Rasuul.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.